Jërëjëf, ñu dellu si waat fii si Star TV Sport Bantaba. Ñu jégal bu baax a baax si lita ama door bi fii si biir lii di ama kër gi. Tey nag, comme nu leen gisee panel bi rek, mu nekk panel bu yanja, am si kontaan bu baax a baax rek. Sego kii di ama Bacha, am kii di Ibrahima Kampo ama Jatta, am kii di Solomon ama Kamfu, di play foofu si biir lii di Bangladesh, di play ak ñi di Cheikh Jamal. Moom mooy seen ama capitaine bi foofu si biir lii di Cheikh Jamal. Réew mbir ne moom moo nekkoon tamit Gambia Armed Forces seen capitaine bi fii si biir lii di ama réew mi, balaa mu bàyyi lii di ama club bi, dem foofu si biir lii di ama Bangladesh ak ñi di Cheikh Jamal. Dinañ waxtaan ak moom si kanam tuuti si lépp lu nga xam ne rek jaar-jaaram la si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew mi ak foofu si biir lii di Bangladesh. Amoon nañ waxtaan ak moom ak beneen naataangoom kii di Emily Sambu. Moom nag tamit nekk na ndaw lu nga xam ne rek si kanam tuuti rek di ngeen mën a gis lépp lu nga xam ne rek moom lañ waxtaan ak moom si suñ ama YouTube ama channel si. Dinañ waxtaan tamit rek media officer bu Wallidan Football Club. Jamono bu nga xam ne nag club président bi kii di Aliou am na kàddu yu nga xam ne nag gaaral na ko si wàllum lii di ndaw yu dem trials foofu si biir lii di ama Turquie. Benn tey tamit rek wax na tamit si wàllum lii di Gambia coach bi ak Gambia ak versus ñii di Angola, wax na si gis-gisam. Kon nag tey loolu mooy waxtaan bi fii si biir lii di Star TV ama Sport Bantaba. Alright, ñu dellu si waat fii si Star TV Sport Bantaba. Ñu bàyyi rek kii di Solomon Kamfu, kontaan si bu baax a baax rek jamono bu nga xam ne rek jox nga ñu sa time pour rek ñëw waxtaan ak Gambien si lu nga xam ne rek moom nga nekk di def foofu si biir lii di Europe. It's very important ñu xam kan mooy Solomon Kamfu, fan la dooree, lan la def si football. Waaye lu ñu njëkk a def rek mooy dinañ bàyyi nga nuyu fii si Star TV Sport Bantaba.
Waaw, ok Mbaye, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, especially nuyu Bacha Kampo ak yow mi sa bopp ak beautiful listeners yi. Maa ngi nuyu daal ñëpp.
Jërëjëf, thank you very much. Kookoy Solomon ak Kamfu. Dinañ ñëw ak moom si lu mu gën a gàtt rek, waxtaan ak moom si lépp lu nga xam ne rek moom la doon def fii si biir lii, fu mu dooree ak naka la def ba ñëw Gambia Armed Forces ak nu mu def ba dem foofu si biir lii di ama Bangladesh ak ñi di Cheikh Jamal. Lu ñu njëkk a def rek mooy Bacha, dinañ xool lu nga xam ne rek moo xewoon, lu xewoon Gambia versus ñi di Guinée Bissau. Gambia versus Guinée Bissau, gis nañ ne match bi demoon na.
Waaw.
Waaye nag ne Gambie ñoo mujjee ama win Guinée Bissau by 4 goals to 1 si under 17 category la. It seems ne, you know, démba gis nañ lu nga xam ne luñ fogutoon ne dina xew. Stade bi fees na, ndaw yi play nañ very good football against ñi di Guinée Bissau, ñu dóor leen 4 goals to 1. So it seems ne under 17 bi, boo ñëwee si wàllum li di youth category, benn tey dafa mel ni Gambia ñu ngi si am doole.
Waaw Mbaye, ba it's good ne play nañ test match bi, ñi ñëw nañ test match bi seetaan si ko, waaye pilot project la bu door. Pilot project bi la door in the sense ne bu technical director bi ñëwee, nga dafa sang John Dong bi ñëwee, daf ñu oyaat ñun ñëpp. Moo tax am na week soo xam ne ñëw moo join la.
Because si yooyu lañ nekkoon.
Ok, si under 17.
Waaw, si yooyu lañ nekkoon di def scouting from the regions, from under 17 ba play go, waaye under 12 baa ngi ñëw ak under 15 bi, waaye yëpp under Lai Bojang la nekk rek, because as far as he is the under 17 coach, mu responsibility la pour mu moom tam mu choose the final selection ñoo xam ne ñooy represent Gambia. But it's good ne ñëwaat nañ si suñ gis yi, ne ñëwaat nañ si right track bi si boppam.
Fu ñu bëri jógee.
Waaw.
Fu ñu bëri mégee tur.
Waaw.
Big players.
Waaw.
Soxna.
Bari nañ, bari nañ, yeah.
Peut-être su dee mën nañu may tamit élément rek, ay may lañu élément.
Waaw, and bi ñu ngi bi is good ne ñu ngi doore si school si. Because doo bàyyi xel bu yàggu ñu ngi am tournament, senior schools tournament bi. Dooroon nañ ko ba demaat def suñu own scouting yi boppa with Lai Bojang ak bari woon nañ nag, waaye Lai Bojang is the head coach, kon moo ko waxee rek. So suñu wax Lai Bojang la ñoo wax rek, because moom mooy head bi. So amoon nañ pool of players. So Lai trick na ko ba am at least 22 yu kaam, 22 ñoo kaam, waaye players is more than 22, waaye 22 ñoo kaam, and most likely 20 yëpp, 22 yëpp ñoo solo. Waaye ñu ngi play at Monday, di nga gisaat ñeneen from Lai Bojang. Yeah. And soo ñëwee mbay ba nga la wax léegi ne gars yi play wuñ sax. Soo ñëwoon seen first test match si ak seen second test match si, da nga dee respect team bi si boppam. First day, third vice president mu ñëw fa, Lang Tombong Tamba general. First day mu ñëw fa, moom dafa surprise sax, moo Martin, di former third vice president, second vice president Gambia football, Martin Gomez. Moom nga moom tam du manqué training. Moom dafa like youth football, sport in general. So ñoom bi ñëwee that day, ñoom dañ surprise si team bi sax. So mënuñu woon a understand, ñu ngi laajte lii ban façon team la. So war nañ leen ñi leen select from the schools pour ñu ñëw play, and they played good match yesterday. And boobu dinañ thank the fans tam nuñ ñëwee seetaan si.
Seetaan match bi, ah.
Yeah, seetaan si match bi.
Nañu gars yi may élément, nañu may Gambia versus Guinea Bissau bi, game bi, ñu xool lu nga xam ne moo fa xewoon foofu si Gambia versus Guinea Bissau. Kampo, ñu gis Gambia play against ñi di Bissau, waaye ñi ñu bëri nañ ne Bissau strong that much when it come to football, waaye démb tamit ñoom lose nañ, waaye they play very good football. Because soo gisee góor bi gars yi sax ak nu ñu xeexee ak li xale yi sax, suñu ne Bissau am nañu very good team.
Waaw, mais Bissau am nañ very, very good team. Comme soo xoolee Bissau, kon seen national team bi two times qualify nañ si African Cup of Nations bi. Waaye soo demee Bissau tam, ñoom ñu ngi def sa li ñu ngi build seen team all category, both under 20, under 17. Kon ñoom bokkoon nañ si WAFU tournament bi woon sax, seen player bëri demoon MRI feel ko sax. So ñoom seen majority of their players sax da nga ko feel. So the same procedure la gars yi def tamit, xam nga, pour mun a use xale yi, gars yi mun a compete, so gars yi mun a am Gambia test game. Waaye nga jàpp ne Gambia nu gars yi select seen under 17 for the first time, xam nga, through the schools. Yàgg nañ ko wax, Banjul Sport Committee ñoo ko dooroon. Time boobu si ay Muslim, isi Gambia ay Saint Augustine ak Maska yooyu, gars yi boole leen ak both góor ak jigéen. Waa bi GFF bi administration dem, ñu ne look, we have to try and, xam nga, avoid this MRI because Gambia always suñu select rek dañuy di MRI because dëgg dëgg.
Li de moom ndaw yu fa gis moom di
No, they are under 17. Under 17.
Soo xoolee seen bon bi, non, di nga xam ne ñii ay xale yu ndaw.
Waaw, ñooñu mënut a dem MRI, gars yi feel. Sénégal soo ñëwee seen team bi, kenn feel MRI because majority of their seen 90, 100% of their team ñu ngi play Generation Foot, seen third team bi la gars yi nekka. Ñeneen ñaa ngi play Dakar Sacré-Cœur, seen third team. So da ngaa jàpp ne ñooñu nekkuñ di play league. So da ngaa jàpp under 17 tamit waruloo play league. So da ngaa jàpp biir through the school tamit. So da ngaa jàpp soo nekkee 19 years, 20 years, da nga nekk under 17. Mënuloo fee MRI. Lii c'est very good gesture la loo xam ne GFF def lii, dafa gën a develop because of am nañ tamit under 12 comme lu Bajo wee ni, am na under 15. So from there, under 12 dafa graduate to the under 15, under 15 tamit graduate to the under 17, under 17 graduate to the under 20. Lii is good. So lii mooy foundation yi Gambian football. Lii suñ ko continuer, ñu keep ko, maintain ko, Mbay, da ngaa jàpp ne suñu old category bi dafa baax. So this is the best selection bu gars yi mos a def because of ñu ngi te xale la, ñu ngi ajal, ñu ngi, xam nga, ñu ngi sawar, raw, li mooy raw talent.
Yeah, dinañ am pour nag gërëm school football.
School football, waaw, loolu school football.
Because liggéey lu bëri.
Waaw, waaw. Liggéey na si lu bëri, liggéey na si lu bëri. Liggéey na si lu bëri.
Ñoo nekkoon di sponsors.
Waaw, xam nga those days catégorie bu gars yi soon da nga foog nga use ay mag yi woon those days. Waaye léegi catégorie bi léegi tege na comme under 17 da nga war a nekk di dem school, war na nekk di play club. So this GFF administration try nañ their level best. Man maa wax ne seen style bi moom si Banjul lañ ko gisee, bu ko dem Banjul ñoo ko njëkk a door. Dégg sama ko Ibu Fe, ma ne ko yéen ko njëkk a door. I think idea boobu la gars yi ñu gars yi si bu ko saaga. Under 17 mu ngi ko jël bu ko man maa ngi man tam maa jeexal school, maa ngi 19 years. Ah, 19 years mun naa play under 17, soo wàññee even Years ba xam ne sport bi nag am na wàññi waaw, age bracket.
age bracket
So nga saka lii c'est very good gesture, very good. Lii c'est stepping stone for the Gambia football. So da nga tamit from li su ko maintenir suñu football, we don't have any problem. Da nga tamit dañoo qualify World Cup, dañoo qualify Africa Cup, compétition mun dañoo qualify.
All right, après nag tamit war nañu waxaat bu baax a baax because of Lai Bojang, football bu mu wone, Gambians yi appreciate nañ ko trop.
Attacking football.
Lai Bojang play attacking football.
Loolu leen bëgg.
Fans yi entertain nañ.
Loolu leen bëgg.
They were so happy compared to comme more of defensive football bu ñu dee mën a gis national team bi. So it's a wake up call pour national team bi.
Maa ngi ko gis, maa ngi ko gis, maa ngi ko
Gambians yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax lu seen ama junior coach yi si di def si national.
Maa ngi ko gis si Gambia Sports News page bi, maa ngi ko gis si Gambia Sports News page bi, am nañu comment comme loolu. And li gars yi wax daan si offensive football bi ngay wax nii, moo tax may la maa ngi ko doon wax Kampo de, ma ne ko lay amaat na ñeneen ñoo xam ne sax feeñaguñ nii.
Ñoo gën a garaaw.
Ñoo ñu mun a play, ñoo xam ne ay Some ñu ngi area URR bi, xëy na su ma nee Basse dama em si benn area bi, some ñu ngi area CRR bi.
Basse la ngay nekk.
Mu lay fa make a selection of more than 60 to 40 players ñoo xam ne mu ngi lay am ñii. After bu mu tërigee ñii bi am this foundation bii nii bi am teg ñi, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi pour so moom li ñu doon xalaat rek mooy rek match bi ñëw rek, moom li ñu doon xalaat rek mooy naka la ñim select noonu from the final selection bi, final tournament bi am ni ak ñi ñu mu jëloon si starting tournament bi. Dafa doon seet naka la mën a blend gars yi pour gars yi play a test match. Su play a test match, dina seet ñan la mën a sekki waat fii, because moom all the time mu ngi am team am, waaye team bi all the time mu ngi koo tëri, mu ngi seet ndax Bacha war naa fit. Ba pare beneen bi mu am si maanaam mooy lu mu tuuti war ngaa mën a play 2 years si selection bi. Lu mu tuuti tuuti. So bëggul koo xam ne daf laa sélecté ëllëg nga over. So all the time tam mu ngi go over tam seen age si from seen PE teacher si. Moom su jëlee léegi daf lay laaj PE teacher seen school pour ñu seet si school list bi ban age moo fa nekka. So moom bëggul laa jël rek nga play comme test match, ñaari test match, ëllëg doo bokk si plan sami. Non, moom yooyu yëpp mu ngi ko xalaat. Ba pare beneen bi mu identify ci tournament bi rek pour Lai Bojang, pour wan la rek naka la after tournament, beneen bi mu identify ci tournament bi rek. So moom daf ñu ko wax rek, waaye ñun tamit fekk ñu agree woon nañ loolu bu yàgga. Mënuñoo understand nga ñëw play a tournament ci preliminary round si nga play si sandy field comme local ground si nii. Waaw, soo ñëwee si final tournament bi, that means si Guaranty Trust Bank tournament. Maanaam Guaranty Trust Bank tamit foog ñu wax leen ngàcce ngalaama, because ñoom tam ñoo doon fund tournament bi for the past 2, 3 years. So foog ñu wax leen ngàcce ngalaama. So mënuñoo understand yow nga play si sandy field si preliminary round si, nga ñëw si main tournament ngay play waat si sandy field. So lii Lai Bojang identify waat foofu rek mooy tournament dafa war a nekk loo xam ne dëkk bi yëpp ñoo war a xam ne tournament bi mu ngi am, because ñun ñëpp dañu war a bokk selection bi, comme Mbay war naa bokk selection bi, Kampo war naa bokk selection bi, xam nga, yéen ñëpp war ngeen a bokk selection bi. Selection in the sense léegi su fekkee ne ñu nañ si final selection bi, buñ ko play si sandy field, nañ génne yëpp si local ground si. Local ground si mooy nañ play East, play West, play Manjai, play Banjul. Nga xam ne yéen soo leen benn camp bi la ñu def, ñëpp dañoo camp si hostel bi, waaye dañoo gën a play si local ground si, nga xam ne ñëpp nañ ñëw seetaan si. Ëllëg suñ jëlee Bacha, Ñoom Mbay nañ wax ne non, Bacha Kampo ko daa play.
gis leen, waaw.
Gis nañ Kampo mun Bacha yi, bu ko Lai loolu la bëgg pour mu am. Waaye xam nga mitaguñ ñun ñëpp pour am di suñ waaw pour binda ko dem. That's good ne Lai is good ne mu ngi def a good job, because ñun ñëpp ñu ngi si.
Thank you very much, Mr. Bacha. Solomon, quickly rek, lan mooy sa reaction? Play nga under 17 in Rwanda.
2011.
Jamono bi gis nga tamit ndaw yi nga xam ne ñoom lañ invite si under 17 bi, ñu ngi play lii di football. Yow, lan mooy sa assessment? Gis ndaw yi play football si youth category bi, nga xool xale yi ñu ndaw, lan nga mën a assess daal as a professional player? Jamono bi lan nga mën a assess si game boo xam ne démb ngay play ko, gis ñi di Guinée Bissau?
Waaw, lu fa nekk mooy Mbay, comme game bi seetaan na ko. So da ngay gis ne game bi neexoon na trop. Ku dem si field bi gisoon nga lu nga xam ne loolu moo la fa yóbbu, yaa nga understand. Ba pare démba lu team bi wone mooy team yi Gambie bi, ku nekk lifin na, kontaanoon na si performance. Man lu may urge muy player bi ko man player la, mooy dangay assess seen bopp, xam ne defanguñ dara. Yaa ngi understand? Ku nekk mu ngi try pour lifin ngay daal di wax ne am na good game, am na good game. Nañ def deaf ear to that. War xam ne Waaw, ñu gën a fight, xam ne
ñu gën a fight.
des na lu bari.
Lu ngay def loolu is just the beginning. Dooraanguñ sax, saxaatuma def dara. So loolu la.
Thank you very much, Solomon. Yaakaar naa ne kàddu yooyu leer na, waaye Bacha, lu ñu def rek mooy jamono bi dinañ ñëw nag dugg si biir lii di ama Solomon Kamfu si waxtaan bu nga xam ne rek amoon nañ ko ak moom foofu sa OI6. Dinañ gërëm bu baax a baax Mr Willie Abraham si place bu nga xam ne jox nañu ko fa rek, anytime soxla nañ ko fa rek, moom place yaa ngi ubbeeku pour ñu waxtaanee fa sport. Lu ñu njëkk a def rek mooy, Bacha, ñu xool yi rek élément bu nga xam ne rek am na waxtaan boo xam ne def nañ ko ak kii di Solomon Kamfu. Ñu xool si 5 minutes rek, dellu si waat fii si biir lii di ama studio bi. Mais la ñu waxtaan boo xam ne def nañ ko ak kii di Solomon Kamfu, dellu si waat fii si biir lii di studio bi.
Alright, jërëjëf, thank you very much. Gis nañ li nga xam ne rek moo xew. Bacha, tuuti rek balaa ñoo wax kii di ama Solomon Kamfu mu gaara si ay kàddoom rek. Jamono bi noo jàngee lu nga xam ne rek am nañ ko ak moom, wax na fan la dooree football am ba ñëw ama play Lamin United, jógee foofu ñëw Gambia Armed Forces, from there mu dem biir Bangladesh, play na under 17 ama Rwanda Championship bi. So foog naa ne jaar-jaaram daal leer na te tamit si yoon, teg na ko si yoon yu leer. Te tamit mu ngi woon ne still open pour play si CHAN team bi. Xam nañu CHAN team bi mu ngi si kam, ñu ngi train te mu ngi available, te foog na ne war naa mun a play, suñ ko ooyee dina play, te national team bi tamit suñ ko ooyee, bés bi ñu ko oo dina ñëw play si national team bi.
Waaw, loolu moom incha Allah dina play because belief boobu mu ngi si moom. Ba pare Yàlla may na ko lim doon tàggat yëpp mu ngi koo am. Loolu doo xëy na bëgg naa play feneen si ligue bi, bëgg naa play beneen higher level si beneen dëkk daal comme nii, waaye it's good ne fi mu jógee ba fi mu agsi yoon bi leer na. Beneen li ma wax rek mooy mu nekk si maanaam rek, and loolu si kontaante la si nit sax ku ñëw ne man dafa bëgg a play dëkka. Ñun yii lañ dee ut. And nañ believe ne Yàlla mun na ko may si boppam. Xëy na teelu ñoo gis ba pare Omar teelu koo gis because CHAN team baa ngi train, te xam nga Omar moom play bu baax dafa dee select.
Mu ñëw train ak
Waaw, yooyu nag gisu ko woon ne ñëw naa yooyu noonu, waaye thanks God ñun suñ maas gi jege nañ Omar ba dañ dee mën a dem training ground foofu noonu. Yooyu ñëpp dañ dee mën a ñoom ñoo bokk ak yeneen
Yeah, because last year moo nekkoon top scorer si Bangladesh. This year tamit moo nekkoon top scorer si seen team bi, Cheikh Jamal.
ba pare Mu ngi play bu baax a baax a baax. Highlights yi nga gis rek, loolu yëpp, loolu boobu rek beneen achievement la. Nga jóge sa dëkk dem beneen dëkk.
Nekk fa captain.
Nekk fa captain. So mu ngi ne captain leadership boobu mu nga toppa. And lim explain léegi mu naa ne even ka nekkoon captain am sa time Armed Forces sax, any decision soo xam ne mu ngi ko jël sax dafa liaise with moom. That mean ne leadership boobu ba léegi mu ngi si moom. And still chance am dina ñëw. Ba pare believe ne chance am dina ñëw. Xëy na ñu ngi am test match Wednesday. Waaye as far as Wednesday boobu test match yi play nañ ko si jaar.
Mooy CHAN team bi.
Mooy CHAN team bi.
Ok.
It's possible ne Waaw, Wednesday.
ñu play ak ci Wednesday.
It's possible ne su jeexee, su fekkee training baa ngi continuer, Omar na ko invite.
Ok.
Dina ko invite pour gis ko because willing na pour playal dëkkaam.
Ok.
And ku Omar tam coach boo xam ne tam dafa bëgg koo xam ne willing na pour playal dëkkaam. Bi nga ligue bi, as far as nga compete nga am nga chance si play. Ba pare as far as Gambian nga bëgg a play Gambia rek, am nga chance si play. Moo tax bu ñu def focus si benn play, ñaari play. Ñu ay players yoo xam ne ñu ngi play.
Yeah, day in, day out.
And ñu ngi score. Nit ñaa ngi gis yooyu noonu. So ñëpp am nañ chance si on pour ñu ñëw.
Alright, Kamfu, la nga jàngee si ama Solomon Kamfu, xam nañ ne bu baax a baax bu mu nekkee Army, lan la doon mën a joxe si ligue bi, lan la joxe tamit si under 17 bi, jamono bi ñëw na play out ne wane na ne mu ngi play te gis nañ ba mooy captain bi foofu sax Cheikh Jamal, last year moo top scorer bi, this year moo top scorer bi si club am. So foog naa ne it's high time tamit ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax, ndi soo xoolee di Bangladesh bi, comme nu nga ko waxee rek, Chile seen captain bi
foofu la play, foofu la play.
Am na fa top players yoo xam ne ñu ngi play si ligue bi, ñu ngi play South America, Costa Rica, ñu ngi play yëpp si ligue bi te ñu ngi naa all day in day out. So war na tamit ñu war naa bàyyi xel foofu si Bangladesh ligue bi.
Bu baax sax, soo ko déggee kay Solomon ko nekk na player boo xam ne is one of the finest player, xam nga, si Gambia bi. Te moom bu génnee fi am fa sax, still na gap boobu ba tey kenn mënu ko replace. Bu ko man saa naa ko tam mu play Lamin United, bu ko select di ko yóbbu si under 17, under Lamin Sambu LS. Xam nga, at bu xam si qualifier round bi dafa over score, te score na ba qualify loo Gambia against Tunisia seen last game yoon bu gaa dóoree gaa fi 3-2, dem biir Tunisia sax, xam nga, win fa tamit, xam nga, dem bokk si group stage ba. Unfortunately gars yi mënuñ ko make pour dem Mexico World Cup bi 2011 bi. So since boobu, xam nga, from there mu move to Armed Forces, so te mu nekk talisman, always moom mu ne yóbbu team. So bu ma move Bangladesh tamit nekk na surprise, first game dafa toj. Donc ne ko ligue boo xam ne da ngaa dem nga break, bu ko ñu always dañ dee bëgg nga nekk
100%, yeah.
100%. Mu nekk fa second year bi, third year bi, xam nga, mu ñëw ne nekk captain, mu ngi try. So man always dam mën a caataa moom soixante, ma ne ko have the belief te di nga ñëw si national team bi, te ni xam ambition am la, bi ko man nag saa na ko xam naa lu mu, he's very strong, te daf lay fight, te am na that ability for goal, xam nga, he always fighting, so always always hard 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 working player la. So lu ma ko defee, never lose hope. Te Omar mun na ko, Omar xam na ko personnellement, moom dina ko invite si CHAN bi, because CHAN bi is léegi CAF lu li fi lu WAFU lu is open. Nit ñi under 23 nga war a is open for every professional bëgg ko play. Su dee am nga time, as far as mu ngi in town, am nga 100% sure dina bokk. Te mu ko advice bu lose hope for soo si national team bi na ñëw, comme nga si wax ne national team is belong to everyone, su kenn kenn moomu ko, te tamam dina ñëw. So lu ma ko wax nag, keep up the hard hard work. Te xam naa ne next 2 years mbaa years, xam naa ne du des Bangladesh, xam naa ne beneen team in Europe nañ ko, because his goal speak for itself. Absolutely, yeah.
All right, thank you very much, Solomon. Ñu nag xool ngeen mayal ñu élément rek, Solomon xoolaale lu nga xam ne rek moo ko def foofu si biir lii di ama Bangladesh.
Ñu waxtaanoon nag ne woon nga ñu ne jamono bi yaa ngi foofu si biir lii di Bangladesh, comme ni ñu waxtaanee sax, yaa ngi am clubs yu nga xam ne in Europe pare nañ pour sign la, waaye Bangladesh bëgguñ la ñàkk right now, pare nañ pour nga extend another contract pour dimbale leen. Jamono bi, loo ñu mën a wax si sa carrière foofu si biir lii di Bangladesh ak ñi di Cheikh Jamal?
Waaw, lu ma fa mën a wax, Mbaye, mooy comme suma carrière, mun naa wax ne dama ko liggéey, yaa ngi understand, te benn tey doylu ma, yaa ngi understand. Am naa lu bari lu ma war a prove. So yëpp hard working la. Boo gisee tey boo demee Bangladesh, bi ma dee ooyee Solomon sax, king la ma dee ooyee. So da ngay media bi sax bi ma interview, the king of Bangladesh la ma dee ooyee. So loolu dafa mel ni am na lu ma def, daf lay mel ni motivation si man, yaa ngi understand. So benn tey daal maa ngi fa rek di xee. So wërsëg moom play si yeneen lifin si Yàlla la des, waaye yow moom yaay liggéeyal sa bopp. Dafa mel ni lu gaay dee wax rek, maa am beneen mag bu dee mu ne naka rafet boobu si loxo Yàlla la jógee, waaye jom moom yaa ko dee utul sa bopp. So Obviously.
absolutely. Alright, ñu gis rek ne nga score last year, nekkoon di top scorer si Bangladesh league bi. Ñu gis this time around yaay di top scorer, Cheikh Jamal. Loolu lan la la mën a jox jamono bi? Waxtaan nañ jéem a woon nga ma ne am na lot of clubs yoo xam ne pare nañ pour sign la, waaye club président bi pare pour release la this season, waaye war na ne next season ku ñëw du taxaw sa kanam, dina bàyyi nga dem.
Waaw, yeah, loolu la, comme ni ma la ko explainer rek, am naa offers pour move this season, am naa offers tamit si teams yu nga xam ne big teams sax si biir Bangladesh foofu noonu, waaye dafa mel ni suma relationship ak club bi ak président bi ak nu ma explainer la, because team bi suñ last year team bi boo seetee, it was a mature team. So after président bi decide dafa bëgg a youth team bi nga ne daf koo build pour in case am na yeneen place yu nga ne bu liifee bu dee defloo foundation daf laa ñëw affect, because ku xam Cheikh Jamal da nga xam ne big team la biir Bangladesh. So ma understand plan Samuel, ma ne ko ok, man naa moom ñu am one on one chat. So ma ne ko ok, amul problème, this year mun naa try daal, yeah, ma extend.
Alright, naka la mel nga war a yore armband bi, nu mu dooree ba Cheikh Jamal coach bi gis la, wan nga ma ne boo demee trial foofu nu mu dooree woon métti na lool force bi, because coach bi indi woon na lot of players pour gis ne ñoom it dina leen mën a yóbbuwaale. Waaye at the end of the day nga prove après ñu jox la captain armband bi, nu mu meloon ñu jox la captain armband bi, ñu gis tamit ngay score nice goals. Bu fekkee mu ngeen ñu may élément rek, may ngeen ñu élément tamit rek mu seetaanale goals yi nga xam ne score na ko si Bangladesh bi. Nu mu meloon pour ñu jox la captain armband bi?
Waaw, armband bi mun naa wax ne dam ko liggéey, yaa ngi understand. Maybe trust la bëgg a am si man, gis ne maybe buñ ma ko joxee dinaa gën a def, comme ma doon def 100, mun naa def 200, yaa ngi understand. Man noonu laa ko gisee daal. Waaye liggéey naa daal, because man sax play naa, boo seetee sax this year dam dee toog ma mere suma boppa, because bu ma seetee last year amount of goals yu ma score, this year éeguma target boobu noonu, dam leen mere suma boppa. Yaa ngi understand, because man every year dama make, because last year dama make sure man ne dama score double figure, mooy 10 goals fi, Yàlla def ma score 15 league goals. Three, waaw, last year three cup goals. So this year ma score 10 goals, league goals, ma score three league goals. Waaye da ngaa gis ne cup goals, nga gis ne dama toog ma ne ok, because of dama miss four games this season, loolu moo cause munuma, waaw, moo, waaw. So loolu daal moo doon ma cool loo suma temper daal, because waaye damaa toog ma ne waaye munuma éegal 15 league goals at worst.
Ok, jamono bi lan mooy next pour kii di Solomon Kamfu? Lan mooy next? Because pare nga pour extend sa contract ak ñii di Cheikh Jamal. Jamono bi yaa ngi séntu either CHAN team bi oola wala senior national team bi oola. Ci yan matuwaay nga nekk pour gis ne loolu liggéey nga ko?
Waaw, mooy daal comme ni ma ko doon waxee rek, dafa mel ni buñ ma ooyut dama ko gisee ne dama war a gën a adjust. Yaa ngi understand? Suma time dina ñëw. Give up ma, wërsëg la, call up bi wërsëg la, man noonu laa ko gisee. Ku nekk di nga am time pour ñu oo la, because players yi dañ bari Gambia. Just few la ñoo oo, so dafa mel ni ñu lucky la ñoo mun a oo. So maa war a gën a liggéeyaat rek, man noonu laa ko gisee. Dama war a gën a liggéeyaat, suma time bu ñëwee ma grab ko. Waaye leena moo xam naa ko, anytime ma am small chance si national team bi, keroog leen maa gëj a lifin drop, ko foofu laay des ba balaa may retire.
si national team Jërëjëf, thank you very much, Solomon Kamfu. Waxtu moo ñu mayut noonu lu bëri, waaye nag mu ngi la sànni full interview, si kanam tuuti rek dinañ ko dugal on air, ngeen seetaan ko. Waxtaan moom ne am nañ ko ak moom, wax na tamit si wàllum li di senior national ama team bi, lu moo séntu jamono bi. Yaakaar naa ne loolu yëpp nekk na lu rafet. Jamono bi Solomon, lan mooy sa mujjantel kàddu?
Waaw, suma mujjantel kàddu mooy
Comme li ma wax rek, maa ngi lifin gërëm ku nga xam ne in one way or the other participate nga pour gis suma success ak ñu may ñaanal, yaa ngi understand. Ben tey so maa ngi soxla naa ñaan daal, because kuy dunda daal da nga soxla ñaan pour si loo yëngatu daal Yàlla def si barke, yaa ngi understand. Waaye suma fans yi tamit maa ngi wax gars yi ñu keep believing, yaa ngi understand. Fuñ may séntu bu soobee Yàlla dinaa fa éega. Ba pare maa leen naa nuyu tamit, yaa ngi understand. Kontaan naa si invitation bi. Maa leen naa nuyu yéen ñëpp, di gërëm tamit suma family bi ak ku nga xam ne kenn la si man, muy Major Falcons Musa Jammeh. Yeah, so maa ngi koy gërëm daal, yeah.
Jërëjëf, thank you very much, Solomon Kamfu. Yaakaar naa lu leer na, waxtu moo ñu may lu bari nag, ni kon nañ bàyyi Kamfu ak Bacha ñu faram-fàcce ko. Waaye nag ñu ngi am beneen gan boo xam ne war nañ ko dugal, mooy media house bu Wallidan Football Club, waxtaan ak club président bi kii di Mr Alieu Ama Bey. Li ñoo def rek mooy ne nañu may rek waxtaan boo xam ne def nañ ko ak club président bi ba balaa ñoo dugal ama seen media officer bi fii si Star TV Sport ama Bantaba, ñu dellu si waat fii si biir di kër.
Waaw, jërëjëf Mbaye, asalaamaaleykum, maa ngi ndewenal ñëpp si Tobaski bi. Jërëjëf si li nga ñëw pour ñu waxtaan. First of all, we wanna wax ñëpp fans yi ne the season ñëw nañ, play nañ, wane nañ ne ñëwaat nañ. To ñun it's not a disaster season because of Wallidan ñëpp foogoon nañ ne dafa dee bañ mën a ñëwaat ba compete first round bi ñu jël league bi, but we had inexperienced players, and then the league doo ko jël with that inexperienced players, but jàngee nañ si and dinañ defaruwaat, and inshallah ñu ngi ñëwaat. And su season bi dooree, we are signing big players. Léegi the club is attracting a lot of players. Players yaa ñoo call sax di ñëwaat, te Wallidan loolu la mel. Ñun sign bari nañ, and this year inshallah dinañ very competitive. Waaw, am na ñu génn nag, ba dafa am force lu ma njëkk a leeral si yëfi football bi ak ñuy génn football bi. Comme man li ma la wax, as my tenure as Wallidan president, team bi dañ ko war a make mu nekk a business team, because football bi a lot of money daf see dugga, so you have to have revenue. Te in Gambia mënuñoo am revenue with TV rights, mënuñoo am revenue with jaay jerseys, mënuñoo am revenue in sponsors, kenn duy nangoo sponsor. So the only way ñun mun a amee xaalis rek mooy ñuy jaay players yi. But ñun nekkuñ team boo xam ne dañ dee ut players di la wax ne ñëwal Wallidan dañ laa jaay. Na loolu leer. Ñun sa performance mooy ñëw, we have the contact, ñu isi scouts yi, ku si sa wërsëg nekk ak kuñ la gis, that is your hard work, then you got to go. Am nañ five ñu nekk ñu dem Turkey to a first division team ñoo xam ne they're in the same league with Galatasaray at Fenerbahce. I've seen one of the videos that Liverpool a ngi play test match ak the same team. Team bi is Erzurumspor. It's a big team there ñu in Turkey. Ñoo invite players yi pour ñu dem on a trials. Dañoo tase ak yeneen teams yooyu, a big tournament. Scouts yu nekk Turkey yëpp ak Eastern Europe ñëpp a ngi ñëw tam di leen seetaan. So ñu ngeen ñaanal ndooyi pour Yàlla def leen ñu ñoom ñëpp ñu sign. And this is not only good for Wallidan, it's good for Gambia football at large, because ñun looloo ñu tax a jóg. Na ndooyi yëpp di dem ñu am exposure bi that builds a very good national team that creates interest pour scouts itam di mun a ñëw seet si Gambia, because lii soo bàyyi xel in the 2000 era of Sénégal, lii moo xewoon ba scouts yi yëpp gis Sénégal. So all these teams di yónnee players yi di dem. I mean, ñu ngi ñaanal ndooy yëpp, but as I said, ñun Wallidan di mooy suñ taxawaay pour jël ndooy yi ñu playal ñu ba pare ku si mën a dem ñu jaay la nga dem, and that's the only way we can make money, and it's only way we could build international reputation in football. Am na ñu dem Turkey is Ous, captain Ous moom daf ko deserve. Ous nekk na Wallidan, Wallidan wàcca, mu bañ a dem, ñu amal ko team in Sénégal. Man mi suma bopp ak Hatib, Ous ne moom du dem, Wallidan dafa wàcca, moom dafa xaaraat. Suñ tolof tolof yëpp daf daan ñëw, you know, musta sell out. He was loyal to the team. Moom dem na. Pasadi dem na, he is also a CHAN team, and ñoom ñoo winoon under 20 bi. PK2 dem na, Alaji Kamara, he is also one of the best defenders dëkk bi. Podolski tam dem na, gaa yi nga fa fekki Assane Sabali. Ak am na ñeneen ñoo xam ne tam dem nañ. Am na ñeneen ñaari player yu dem Egypt, am na yeneen ñaari player yu dem Dubai. So right now we have about 10 players that have gone on trials. And soo ko seetee off season bi ñun ñu ngi liggéey benn tey. Waaw, nekkul off season si ñun rek. Loolu lu waxtaanoon la, waaye soo bàyyi xel, ah kay, am na lu dem. Ndaw demoon na, Ndaw dem na America, he's playing in Seattle Sounders. But xam nga ñun liggéey lañ xam, and football bi dañ ko jóg jógul pour naxaate. Liñ liggéey last year mooy feeñ nii. Waaw, because yaa soo bàyyi xel European transfer season bi mu ngay jeex in 2 weeks time.
Dinañ delluwaat sax this summer and gën a wax ak players, gën a wax ak agents yu bari, gën a wax ak teams yu bari pour liggéeyaat pour next year. Waaw, dividend bi nag loolu la, contacts yi ñëw nañ, agents yi ñëw nañ, te talent bi ñu leen wax ne moo fi nekka, ñoom ñu ngi ko gis, even though the league is not publicized properly outside, but ñoom ñëw nañ with the video tape. Soo bàyyee xel, ñun we have a media crew, yoo xam nga si dara. Suñu game bu nekk dañ ko video, player bu nekk ñu dogal la highlight, defalal la sa CV. It makes our job easy. And scouts yi, you know, to tell the truth, dama leen dee yónnee loolu, ñu gis ne kii lañ bugga, kii lañ bugga. Ñun piguñ kenn, ku gaay bugga rek la gaay bugga. But ñu ngi liggéey daal, and this year, inshallah tam, we are gonna go to about five to seven different countries pour wax ak teams yi ak pour wax ak agency pour mun leen fa isi for the betterment for Wallidan and Gambia. I think it's a good competition. As I said, I think Real génnee nañ, Hawks génnee nañ, Fortune génnee nañ, ñeneen ak ñeneen génnee nañ. Soo ko seetloo, it's a competition, but it's a very good competition to the football, because xale yi ñoo génnee, you changing their life, you changing a lot of these things, yaa ngi leen a dimbale. Ba pare, it improve their skills, ñu génn am the European standard football. And as I said, Gambia is winning. At the end of the day, ndoo yi génn, soo seetee squad bi léegi, ndoo yëpp si teams yi lañ jógee. And you see the standard bi fi gars yi nekkee, soo leen xamoon ak léegi nuñ ñëwee luñ improve. So I think génnee bi baax na, ñun ñëpp ñuy génnee, ku si am opportunity bi rek nga génna. So I think yes, dinañ jëlante mbaga, waaye ñun Wallidan la, ñun ñoo fi star yëpp ñoo leen génnee. Waaw, so loolu na leer.
So yéen ay équipe bu mag bi.
Non, ñun ñooy génnee bu mag bi. And as I said, ñun duñ dee wër di wax nit ne ñëwal dañ la génnee. Ku sa opportunity ñëw rek, soo ñëwee, it's your skill, li nga mun la. Ñun duñ jëndee player loolu ne la ñëwal dañ laa génnee. But it's a good thing, ñëpp a ngi génnee affaire yi. In the next 10 years, Mbay, imagine ndoo yi di génn 5 years, we gonna have a solid team. Non, ñun duñ mën a sacrifice the integrity of Wallidan, which is the winning mentality in Wallidan. So lu ñoo def rek, kun génnee foog ñu ut replacement. Ba pare, xam nga football tam dafa funny. Ñu dem trials yëpp, nekkul ne yëpp dañ leen a jaay. Understand nga? Some people might come back and wait for another opportunity. In the case ne ñëwatuñ, yes, we are already recruiting. Comme lu ma la wax, players yi seetaan lii dinañ xam, ak some management. Man suma boppa maa ngi wër fu nekk, and we've signed major signing, but when it's time to expose it, dinañ ko expose. But right now we are building a solid team boo xam ne moo gën a dëgër team bu ñu am. Waaw, teg naa si suma bët, gis naa si. Li ma wax rek mooy si coach bi, I think it was good guy extend contract am bi, because soo bàyyee xel, ñun den dee complain too much. Ku ñëw winuloo rek ñu ne nga génna, you know, and we have to, dañ war a am longevity bi, dañ war a bàyyi coach bi mu dem lu yaaga, mu mun a am, mu am standard am, mu am stabilité am. Den su deful dara boobu dinañ ko mun a daxa. But nga ñëw rek dégluloo benn qualify three, four games yu ne nga dem, den doo am longevity bi. But I think the thing is a solid team. I see boole nañ si Njin ak Bojang. And I think that's a good thing ñuy boole ndooy, because Bojang boobu nekk Brikama, he's doing well, he's more scoring, and he has, bi league bi di jeex, score na Wallidan, score na Real, score na Armed Force. Façon yooyu dafa baax ñuy éegal ndooy local team bi. Den ñoom tam football yëpp roy la. Dinañ gis ne ñun ñu ngi si dëkk bi, ñu ngi ñooy boole suñu morom yi foofu. It gives them more motivation. Ak li ma ñaan FF bi from Kaba down, am na yenn ndoo yoo xam ne ay ñoom Steve, ay ñoom Modou Barrow. We need everybody on deck. Nañ bàyyi xol yi ak ego bi yëpp mu dem. Understand? Nañ toog, even invite nañ leen ñu bañ. Right now they need to qualify. Generation bu nekk bi, they need pour qualify pour Africa Cup. Nañ uti ndoo yëpp, all hands on deck, players yuñ am yëpp ñu isi leen, ñu teg leen. Man loolu mooy suma advice. And good luck to Gambia di play si qualify rounds ak Brikama. Yal na gaay dóor Raja in Morocco. And I said it's good for Gambian football.
All right, thank you very much. Kontaan si moom bu baax a baax rek si waxtaan boo xam ne def nañ ko ak moom. Mr Bojang, tuuti rek dégg nañ kàddu yi nga xam ne wax na ko ne am nañ almost eight players yi nga xam ne dem nañ trials, Wallidan Football Club, dem nañ Turquie ak yeneen réew. Ñu kontaan si bu baax a baax. Laal na tamit rek suñu jëm national ama team bi, is good nañu extend coach bi contrat am bi, waaye tamit jot na pour ñoom GF président bi ak ñeneen ak ñeneen pour waxtaan ak yeneen ndaw yu nga xam ne naam na sax yónni woon nañ leen invitation waaye ñëwuñ. Waaye ñu waxtaan ak gars yi, gis nañ ne Gambie lañ am te ñun dañ leen soxla, ñoom it dañ soxla di réew mi.
Mu jànge si club. Fi mu daanelee Mbay, si wàllu fi mu daanelee lay dooree rek mooy Tom coach bi is good ne yokkal nañ ko ata bi pour mu dem. Loolu because mu ngi laa wan ne la nekkul ne saa yoo play two, three matches bi la ñu ne lañ la daaxa nga ñëw. So it's good ne yokkal nañ ko, moom ñëw na, mu ngi yokk atam yi, so try nañ pour build up boppam pour mu continuer, Yàlla may ñu ñu win. Ak beneen bi mu boole si tamit Brikama United, yal na leen Yàlla may ñu qualify. So yi wax yooyu yëpp, waaw, yi wax yooyu noonu yëpp, lu dugg si boppi nit ñi la, ak loolu lu baax la si boppam. Beneen bi mooy, it's good ne players suñ leen jaayee pour Gambia la, because Real ngay génne, Hawks ngay génne, ñoom tam ñu ngi génne. It's good ne baax na, teams yëpp ñu ngi try pour génne, waaye li si neex yëpp, su dee demee ba success am rek, ñëpp dañoo ñëwaat pour play si Gambia, and loolu dafa développé suñu national team si. It's good. Beneen bi tam mooy, Wallidan oyul player pour ne kaay ma jaay la. Da ngaa ñëw play, nga wane sa bopp. Soo wane sa bopp, su wërsëg ñëwee, nga dem. Xam nga boobu moom leer na si boppi ñëpp, because moom mooy président bi, wax na ko, ñëpp dégg nañ. Tam soo amoon na coach bi sax, coach bi loolu la laa wax. Nañ la oo nga ñëw jox la sa chance. Soo gisee ñu uti player, dañ believe ne player bi mun naa match seen team bi. Yow tam soo ñëwee, wane tam ne mun ngaa match team bi. Soo wane mënutoo match team bi tam ñëw, da nga demaat ñu jëlaat keneen mu ñëw. Because Wallidan du ne ñu Wallidan moo ñu mag. And still ñu ngi toog di wax affaire yi Wallidan. Moom président Wallidan moo ko mag, te mu ngi still di toog wax di wax Waaw, soo Wallidan kenn moomu ko.
di liggéey avec.
Soo play baax na, mu baax nga des fa. Soo play mu bon, dañ la war fa indiwaat keneen, because team bi nekkul pour keneen, open naa leen. So moom daal overall lu mu wax yëpp lu baax la si team bi. Beneen bi ma si gën a neex rek mooy bu Ous bi. Ous, ñu laa wax ne la Ous dafa loyal si team bi. And it's true, ñun ñëpp xam nañ ne Ous dafa loyal si team bi. Because ñu ko doon ut ñëpp bari nañ, because ñun tam si bokk nañ si ligue bi, ci ligue bi ñoo play si dëkk bi ak si FA bi yoo xalaat, xam nañ team si yuñ soxla, luñ soxla ak luñ soxla. So Ous mun wax ne ñëpp ko soxla, waaye xam naa ne three quarter teams yëpp soxla nañ ko. Waaye still boy baa ngi loyal si team bi dem. Waaye beneen tamit dañuy wax ngàcce ngalaam tam si ñoom. Ñoom tam dem nañ ba xam loolu si ne player bi is loyal to the team. So ñoom luñ Ñoom seen taxaw yëpp mooy man noo dee ma ko déggee si moom, dama ko déggee si comme ku nekk si biir Wallidan, dama ko déggee ko xam ne sax ne bokkul Wallidan.
taxawlu ko.
Mais ñoom seen gémmiñ mooy Ous first balaa keneen.
Absolutely.
Because loyalty bi mu wane si team bi, so ñoom tamit moom, waaw, ñu ko war a fay loolu. Waroon nañoo mën a ñëw ne moom moo leen gën. So ñoom nit lañ comme moom, moom tam comme wane moom tam nit la, ñoom tam wan ko ne tam nit lañ si moom. And it's good ne jox nañ ko chance am. Beneen bi ñu ko ñaanee rek mooy yal na ko Yàlla may.
Amiin.
Mu successful si boppam. Beneen bi rek mooy ñu bi gërëm Fodé, Alaaji Boy, waxoon naa ko, ak moom président bi ñëw. Because président bi mu ñëw moom tam su amoon gëm, su amutoon gëm-gëm si team bi, du def lu mu faa def. Because ñoo na fekk ne team bi tamit war na digga ne am na ñoo ñu loyal ñu fa nekka. Because soo ñëwee fekk fa marché Fodé gi ma Wallidan ñi ñëw waroon ñu mën a gën a Wallidan dem sa ñëw. Waaye still ñu ngi toog fu nga xam ne mun nañ Di xaar mu ñëw.
di xaar.
Parce que moom mu ñëw yokk leen doole.
Jërëjëf, thank you very much, Bacha Kampo. Loo jàngate si kàddu club président bu Wallidan, Aliou, si lu mu gaaral ne am nañ player yu war a dem trials in Turkey? Gis nañ tamit rek ne wax na si wàllu national team bi. Loo jàngate si kàddu président bi?
Jàngat si lu bëri, su ko defee Aliou wax bi always daf yàgg in point sax lu mu wax, comme first, comme su doon wax rek, comme lu ma si affaire Wallidan, comme ñu promising player soo ñëwee dañ laa génne, loolu is very clear. Player am na loolu, you have to come and prove yourself. Dañ am ay scouting mission yu bëri, dañ lay ñëw fii daal di seet players yóbbu leen. Parce que tamit, comme président ñu ñoo génne is very good, because li jég naa am. Soo jëlee Wallidan is the most successful Gambian team, comme ni ko dëgg di waxee, Wallidan, Maga Dan, player yi fi gaa yi génne ba tey benn team génne ko. Soo waree seet ñoom Jatu Cissé, bu gaa starté foofu, nga dem ñoom Ousmane Diallo, xam nga, nga dem ñoom George Coldwell, nga am ñoom Zik, so Ibrahima Sora, bëri na play gaa yi génne, ñoom Tubaabu, xam nga, bëri na trop, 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 trop. So xam nga, after bi dafa dem mu dee tak, xam nga, dem ba seen suñu jaatee Wallidan di jëlaat yeneen player, loolu what a surprise, because soo cliquer si website nga ne Gambian club, first team bu la Wallidan la, is the most successful Gambian club. So xam nga, something went wrong, team bi demoon na daanu na, xam nga, ba players, some of the officers comme ñoom Fodé, comme ñoom Alhaji Boy, xam nga, every time ñu ngi nekk ak team. It's very sad. Time boobu team bi da ngaa jàpp yeneen players, xam nga, benn bi sax du mu wa nu mu uus ñoo fa nekk, mu oo yeneen boy di bokk naal, gars yi nekk di fight. So tey dream come true for him, because team si bëri soxla nañ ko fii, waaye tey mu ngi chance am bi ñëw na. So ñu ngi tànk kii rek, Aliou la, because lu mu defal team, because dafa ne mu spend millions of dollars pour ekkati Wallidan back from second division, mu ñëwaat di compete. First am jëloon na first. Comme ni ko defee la, ndóoy dem foog ne ñoo mun ñëpp fii. So moo tax affaire yi loolu moo leen waaw, lu ma def. Waaw, mu ngi tey nag good. Te lu ma tamit affaire coupe tamit, it's fine, because coach bi jël na contract, but Gambia need to have a long time living. Waaw, long time, xam nga, ko tamit dafa dem, dafa continuer. Waaw, comme su contrat am jeexee moom, foog nga war a assess. Waaw, su play ko two, three game kay noonu, da ko war a daal, da ko bàyyi ba yëpp jeex. Su jeexee que ñu assess, ñu seet, waaw, su dee baax na, waaw, ñu bàyyi ko, su dee baaxul ñu ko mu dem daal. So mu ngi tey a good job nag, ba nag keep on doing the good thing. Am for sure, Wallidan will go back where they belong.
All right, thank you very much. Ñu ñëw nag si Wallidan media officer bi, Michael, waxtaan ak moom. Ñu Michael, jamono bi yëg nañ ne club bi Mu ngi am players yu nga xam ne rek ñu ngi génn dem trials foofu si biir lii di ama Europe. Recently rek gisoon nañ in America, ñu ñëwaat gisaat yeneen batch dem. So this time around gis nañ almost four ñu nga xam ne génn nañ, dem nañ foofu si biir lii di ama Turkey. Jamono bi loo ñu mën a jàngat lu nga xam ne mooy xew foofu si biir lii di Wallidan Football Club?
Waaw, jërëjëf Mbaye, thank you very much. Yeah, like maa ngi nuyu mooy ñuy seetaan, like it is my first time here. Waaw, soo seetee di Wallidan, man, before may nekk media officer bi sax fan laa woon. Like suma dad moo ma doon yóbbu game, may dem ba miin. After suma dad bu mu demee, ma continuer. Waaye man bu ma demee, gars yi ma wax plans yi, dañ am suñ short term plans, am Waaw, long term plans.
long term.
Soo ko seetee fii Gambia fii, mooy football bi, like lu clubs yi dee spend, like moom moo di ëppa loo xam ne like ñu ngi am, like ñu ngi am. Even sax nga win league bi sax taw sax nga may recover, soo dee spend league, waaw. So léegi nga gis ñun amuñ like TV, Waaw, TV revenue amuñ, xam nga rek, comme like merchandise jaay mun a am revenue.
title ba fa nekk.
So léegi comme clubs yi fu gars yi dee mun a amee xaalis mooy ñu jaay benn wala ñaari players ñu mun a recover da xaalis bu gars yi spend. Waaye so léegi ñun suñ short plans yi mooy naka la ñu mun a égalaat Wallidan mu ñëw nekk lii comme like fu mu nekkoon. Waaw, tout yooyu noonu, like ñu start di sign players ak at the same time like ñuy jaay players, parce que soo ko seetee lii comme like foofu la ñu mun a amee xaalis. Waaw, comme que loolu start nañ, ñu starté ko si Ndaw. Ndaw ñëw na, dem na Seattle Sounders, boobu last year la woon. At bi gis nañ génne nañ five, parce que four ñoo fi jógee, waaye kenn ki moom already la jiitu woon noonu. Muy Assane Sabally. Waaw, play na suñu last season, waaye at bi play na woon, start na train, after mu soog a dem. Waaw, comme que loolu rek yëpp, pour mun a woon gars yi ne Wallidan comme like mu ngi ñëwaat bi comme di fa nga nekkoon, like place bu mu nekkoon ba moo dee ba like mu ngi ñëwaat. So comme que players yi dem nañ, like man believe naa ne ñii nekkuñ like the only players ñuy dem at bii. At bii, waaye ñeneen ñi just gars yi si process bi dem nañ sax already. Waaye dañoo xaar di final announcement ak di comme mun a jekkal yi comme yeneen transaction yi pour ñu mun a, waaw, di publicize mbir mi. Waaye nekkul four yi rek ñoo dem. Am nañ three ñu dem already. Yeah, already. Waaw, so léegi nag li su loolu lay nekka, ñu bëgg na téye player muy play, ñaan ko Yàlla sax téye player boo xam ne fa play Wallidan for almost 4, 5 years. Non, ñun dañ bëgg a player soo ñëwee nga play benn at, ñaareel at bi ñu seet naka lañ la mun a move on, parce que soo ko seetee tam players yi dañoo dimbale, nekkul player Wallidan yi sax. Ñun project bi ñu start nii mooy nekkul player su nekk inside Wallidan. Ñun even ngay play beneen team sax, léegi comme su nekkee yow yaa ngi baax, mun nga football daal, foog ñu def partnership bi, ñu mun laa, waa, ak club boo nekk ñu mun laa lii nga dem. Parce que boy, soo gisee football bi fii, man a yow xam ne nag ñoom Bacha Kampo xam ne naka la demee. Xaalis amul. Players yi just, gars ñu ngi play for the love and passion of the game pour mun a am chance pour tukki. So léegi players yi daal, yow su dee mën a fay gars yëpp lii def pour nga utal gars yi club ñu dem. Waaw.
Jagal seen life.
Waaw, ñu ko jëlee seen life ak tam seen family. Parce que like di nga gis ñeena, yow nga nekk di doom bu góor, yow sa morom yi ñeneen ñi ñu ngi yeneen place, ñu ngi dimbale seen famille, yow yaa ngi jóg suba teel di dem train, yaa ngi ñëw toog, mais bi sax nga ñaan sa dad wala sa yaay. Xam nga rek loolu comme like man su ma amee doom sax rek, dama xoolal kii di di, waaye believe bi daal ak passion bi rek, waaye su koy tukki loolu yëpp xay faa jeex. So léegi comme like man loolu laa believe daal. Léegi comme like Gambian clubs yi, lii su dañu war a dimbale players yi mooy pour ñu try utal gars yi trials, waaye utal gars yi club boo xam ne at least lii comme ñu mën a dimbale seen parents yi pour ñu mën a better seen life.
All right, thank you very much. Waxtu nag mayetuñu, Bacha, quickly rek ñu wrap up, waxtu mayetuñu ko. Mun ngaa tëjee rek si loo jàngee ci media officer bi rek ñu tëj.
Waaw, li mu wax rek, Mbaye, mooy loolu rek. Xam nga sooy door dara, nga door dara pour dara. And it's good ne ñoom they have a project yu gars yi bugg a sumba. And they have term, short term and long term projects yoo xam ne mun naa dem. Waaye it's good ne gars yi génnee nañ rek, comme moom li wax ak li président bi wax rek. It's the same ne gars yi nga dimbale xale yi pour ñu ngi dëgg la nag, Mbaye. Newul nga may sa doom muy ñëw fi di dem train du indi dara, fi nga jox ko xaaf mbuuru ak benn bota o benn bara si biir. Lu doxaat, xam nga. Waaye at least suñ try bi génnee leen and target boobu noonu, man the same target bi Wallidan am na, ma foog ne team si target boobu lañ am.
Waaw, noo fa ne tam li time a ngi ñëw, Gambia ñëpp nañ nekk benn, because ñoom xoolatuñ ci Wallidan la jógee, ok, Real la jógee, ko because ku si am trial sax daf dee invite ñëpp, ñëpp dem. Ku si choose sa affaire la nga dem. Xam nga, dara gisatuma léegi team si am problème xaalis. Ay kii suma player la, jaay na ko, because man dégg naa player Hawks, officer Hawks bi wax ne Real jaay nañ seen player, jox nañ percentage. Xam nga ñun Hawks tam jaay nañ player bi sangam, jox nañ ñu percentage. Du amati, it's good ne yii yëpp mu ngi dafa développe dëkk bi. Waaye nañ ci téye rek. Affaire si yëpp xol bi rek la rek. Su xol bi nangoo rek, yëpp lifin ba dara tuuti wut nag. Xol bi na yaatu rek, su yaatu rek yëpp a ngi baax.
Jërëjëf Bacha Kampo, quickly rek ñu
Man ma dégg suma colleague fii lu mu wax rek, ci mu nekk, xam nga, dafa am sa policy. Ñoom seen main trait, sa long plan la gars yi ñëwee, because xam nga rek, bëgg a jóg team bi fu mu nekkoon foofu nga ko bëgg a yóbbu. So it's good gars yi nekk di play loolu, because Wallidan noonu la ñëwee, because at bi yenn saa yi moo doon 11 players to 14 players, xam nga, pour bëgg a egg woon second, fourth division, pour mun a maintain team bi. Yaa tege it to stay in the division. Next season gars yi mun a compete. Waaye amoon nañ chance bi, demoon na ba di boobu ñu war a compete league bi sax. But ay def gars yi wàccaat down, but still now ñu ngi stay in the fourth division. I believe te comme Aliou bi nu ko doon wax rek ak Michael nu ko doon wax, comme di nga am yeneen players yoo xam ne ñoo gën a mun ñi. Te lii is a very good news boo xam ne ñoom ñu ngi wax ñoom players ñooy seen team bëgguñ ko téye 2 to 3 years mbaa 5 years ñu play benn team, da nga ko bëgg a génne loolu. Because is dëgg la, Mbay, soo tëddee yow, man ak keneen sax ñu bàyyi football, xam nga, yaa ngi dem play football, sa yaay, sa papa ñu laa dundal, boy. Easy. So foog xam nga play because after nga ñaan sa boy ay même pound, même 25, même jëndal reer, xam nga. So it's very sad. So nga play bi di dem, xam nga, di ñëw, xam nga, xam nañ Gambian level bi nu mel, comme soo ko nu ko waxee. So ñu ngi ñaan Wallidan rek, fu gaa yi bëgg a àgga rek, for the next 2 years, xam nga rek, na gaa yi àgga ba, na gaa yi yóbbu club bi, waaye day I believe Aliou and his team will definitely do it.
All right, thank you very much. Di leen waxtu bi woon fii si Star TV ama Sport Bantaba. Gërëm bu baax a baax Michael, teewaay bi fii pour rek faram-fàcce lépp lu nga xam ne rek moom la club président bi gaaral ak ñi di Star ama TV démba foofu sa dëkkuwaayam. Kon nag ñu jox leen dox daje ba next samedi, incha Allah, dinañ fi dellu si waat. Waaye ngeen taaxamtu tuuti rek, Amadou Bari dina fi ñëw ak yéen si programme bi suñ jeexale fii si Star TV Sport ak Bantaba. Jërë ngeen jëf, ba next week, incha Allah. Gërëm ñëpp, Mr Ba, ñoom Ñima, ñoom Mariama, gërëm ñëpp ñi nga xam ne jamono bi rek jàpp nañ si Sport Bantaba bi fii si biir lii di ama réew mi. Gërëm bu baax a baax Solomon Kafo Gambe ni mu ngi woon fii ak ñun fii si biir lii di studio bi. Kon nag ba bàyyi ba next week.
Doo dof.